Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo di avocat ci immigré yi ak faatu faatu yi. Sama kàddu saa bu jógee, moodu moodu yi yéen a ko moom ak faatu faatu yi, yéen ñi génn réew mi di wuti. Duma dañ di leen fàttali kàdduy dëgg yoo xamante ni damay bëgg ngeen di ko teeylu. Bu ngeen ko teeyloo ba mu am 3 fan, da ngeen xam ne li ma leen di wax dëgg la, waxewuma ci sama bakkan. Tabaski maa leen wax ne du farata. Kenn mënta taxaw ne ma tabaski farata la, waaye déggu leen ma ne leen tabaski du sunna. Tabaski sunna la, sunna si su dëgër, sunna su wow koŋ. Yaa gën a xam ne ab jullit du taxaw di def jëf joo xamante nii du farata du sunna. Kooku dañ ko dafa xaraam ci ab jullit. Du farata, sunna la, sunna su dëgër suñu feddli, sunna soo xamante nii ginnaaw du farata. Boo nee cëpp ci sunna si, dañ naan la kaay di la jàngal nag sunna si ni nga koy jëfe. Tere nañ la nga wut xar mu yooy, tere nañ la nga wut xar mu wànnent, tere nañ la nga wut xar mu pat, xar mu wopp, xar muy soox, xar moo xamante nii daal leer na la ne yow lii am na sikk, même bu biir bi dee daw waroo koo rey. Xar mu mat sëkk mu rafet. Digaluñ la ci nag xarum 100 000, digaluñ la ci xarum 60 000, digaluñ la ci it nga rey ci xar lendemain nga di ko betti, gas ba mu xóot nga di ko sotti, muy ak yàq safara, saafara suy jur jàngoro la. Te li la Yàlla digal mënoo accepter lee bañ lee. Yàlla digal na la nga def farata, digal na la nga def sunna, waaye digal na la bul yàq. Lépp lu yàq nekk Yàlla bëggatu ko, te borom belel nee na Yàlla dafa bañ yàq, te ku koy def mu bañ la. Te nag nit ki war nga moytu di def dara Yàlla bañ loola. Sunna la, sunna la. Te loolu yëpp bu jàllee, fi may waxee muy nun Sénégal danoo bari ay événement, te nun Sénégal événement bu dikk yóbbuñu kat appi. Am na koo xamante wextan wa ko jàppoon ca koor ak korite gañeegu ko, amagu ko. Bu ko amee ko dafa nekk ci politique wala dafa nekk ci làqarti, taf yëngal dóor martu. Waaye képp koo xam ne da ngay yaakaar bulletin salaire wala da ngay lal di jaay wala da ngay ubbi di jaay, leer na la ne nun sénégalais événement yi nim nu songe, événement ci kaw événement, événement ci kaw, maanaam yow weer wu ne li ci xew ci événement te sa poche nga war a ñuqi def ci, est-ce que noo ngi am bénéfice boobu noonu? Koo dégg nag mu gëm tabaski, mu fonk tabaski, dafa nekk fii ci biir réew mi ñu gàddu ko, wala nga xam ne dafa toog yor téléphone am di taf yëngal, kenn ku ne mën na la jàppal ci tabaski yi, jàpp ci. Gis nga ñi nga xamante ni du ñu dunde seenu ñaq, ñooñu boo leen nee ngénte du farata sax ñu mere la, parce que dañuy bëgg ngénte dikk ñu am ca après ngénte la 2 millions. Bu dee jigéen ñi dañuy bëgg wone seenub juddu ak seenub yax ni mu toll ak seen jom ak seen fayda ak seen tabe. Ñoom mën nañoo ëmb di dee xiif, dee ak vitamine, koyong koyongi, doo xam lu ñuy nuru. Ngénte la dikk ñu ne faax ca diggu géew ba di yëkkati jaam fukkee jaam fukk, waaw, toog fa di battre di battre 3 fan. Bu jàllee ñuy jënd fonde. Fii ci Sénégal ndékki lu baax képp xamuñu ko. Bari na ñoo xam bu ñu xëyee ngamm la ñuy def, kaasas café, ndaggas mburu, fonde 10 dërëm pour saaf ay foie nii wala def ay omelette sur le plat yu tegu ci yoon sax. Am na ñoo xam loolu yaakaar nañ ne yàq la. Añ bu tegu ci yoon buy joxe wér-gu-yaram gëmuñu ko noonu. Reer bu baax, reer bu baax te teel. Reer dafa war a baax, góor daa war a rek lekk lekk gu baax.
Jigéen juy nàmpal daa war a reer reer baax, mais pas mbaxal. Mais am na ñoo xam boo leen ko doon jox dépense bu doy, ña nga cay dagg lu jëm ca xew ya, ña nga cay dagg lu jëm ca natt ya, ña nga cay dagg. Fii nga gis xew dikk, nga gis ku xotti ci xew, du ko sol mukk, borom këram gis ko, ci xew la koy sole, estati ko. Fii nga gis koo xam ne ci armoiram day fees dell akuk col, mais iñaane na koo sol. Bu ko bëggee sol sa waa kër gi ne ko yow day mbaam nga, da ngay yàq yére. Ñun fi nu teg événement yi, ñun ñoo ko fa teg. Dana nu gaañ nag, danañ gaañu it nag. Te yéen ñi nekk ci kaw, yéen bitim réew, yéen moodu moodu yi laa ci gën a yërëm. Bu événement dikkee yéen moom duutu ngeen nekk, da ngay xalaat, da ngay jàq, da ngay jaaxle. Waaye nag ma leen di ñaan, rafet leen ci. Xam nga sunna la, rafet leen ci. Ndax bu ngeen ci dul tas yaakaar, Yàlla du tas seen yaakaar. Bu ngeen ci dee def te li ngeen ciy def ngeen jublu ci jaamu Yàlla, Yàlla da lay yokk fan wu gudd, Yàlla da lay yokk ak wér, Yàlla da lay yokk wërsëg, Yàlla da lay yokk sa njaboot am barke. Rawatina ki nga xam daf la cee yaakaar te muy dëgg ci moom, waxuma ki la ciy dóor martu. Rawatina nga yaakaar ci sa mbokk daara, sa mbokk sëriñ, nga yëg ne kii de tabaski gi su ma ko ci joxutub junni dana am gàcce, waaye su ma ko ci buuxee ab junni de du am gàcce. Kooku da nga ci am tuyaaba. Tabaski du farat, sunna la. Waaw, lan moo waral bisu tabaski gi nga xëyee koor? Koor googu dañ ko sopp, nga julli ji ba dikk ba defar xar mi, res wi ci ngay dogee. Waaw, liñ ci digle nga lelli say we, sangu, solu, jël sa sijaada, dem julli ji, toog déglu xutba bi ba mu nopp, nga teey ba imaam bi rendi, nga doog a rendi. Xam ngeen ne loolu kay wax dëgg Yàlla kenn duggul ci domaine boobu. Waaye nag des na de, nga ñëw ba ci sa kër, nga toog xéewlu, dégg ñu noddu tisbaar, noddu tisbaar gi di farata, nga war a soluwaat, fëkkaat sijaada gi, waaxoo dem ci jàkka ja wala ci jumaa ja, doo ko def. Ci kër gi ngay toog. Bu tisbaar jotee, suuru tabaski gi, faratay sunu borom joojee, tisbaar gi doo gis kenn ci jàkka ja, tuuti ngay gis. Te pourtant dëkk bi ñëpp waroon àndandoowaat sargal Yàlla, dem ñëpp taxawaat nañ taxawoon ci yor yor gi. Julli yor yor googu kenn du taxaw ne la farata la, sunna la. Mais julli yor yor googu la ñu gëm ñun waa Sénégal. Tisbaar gi doo gis doomu aadama yi àndandoo dem. Seex Mamadou Mourtada mas na ko nattoo jullit ñi benn ajjuma ci Touba tabaski, dafa yeexal julli gi, bi muy ñëw booba 10 heures lang na ba teg. Tisbaar gi sàppe jumaa ji mën ngaa wàññi ñaata nit a fa nekk. Booba am na wax jum ci waxoon. Doomu aadama yi lépp looy jëf danga ko war a xam, la cay farata nga jëf ko, la cay sunna nga def ko. Naafila farata la, sunna la, waaye du farata juy gaañ. Bu la neexee def, mais boo ko defee fay gi ak bari. Naafilay guddi tuyaaba ji ak bari. Buñ la waxoon tuyaaba ji duutoo laal ab lal nelaw, waaye attention, mën nga ci am bakkaar bu rëy ndax sunna la. Mais soo demee ne ginnaaw sunna la dañ ma ciy fay, xaaral ma ñëw fanaane julli, sa soxna toog ne di la xool, bakkaar ngay am, bakkaar bu rëy. Niñ leen xàmmee farata yi ak sunna yi. Tabaski du farata, sunna la. Boo góorgóorloo bay tabaski yoor yoor gi, boo góorgóorloo ba julli ji, bu tisbaaree waaxul te xam ne julli yoor yoor googu du farata, sunna la. Julli tisbaar gi ak tàkkusaan gi farata la. Moom la la malaayka mi di soññ. Sëñ Modou Habib moom sëñ Abdoulahi borom dër bi di xalifa bi nee na waxtu julli wu ne malaayka day ñëw ci naa la julli jot na, julli jot na, julli jot na. Waaye ci waxtu farata yi rek la koy def, mais sunna déedéet. Sunna yaa ciy forcer sa bopp, yaa ciy langaamul sa bopp, suude ci sa bopp. Kon mbokk yi, yéen ñi ne ci kaw, ku ngeen war a xettali, xettali leen ko te Yàlla rek tax nag. Dana leen jural yii ma leen waxal: gudd fan, wér-gu-yaram, xàjjale musiba ak balaa, yokk sa wërsëg, may la wér-gu-yaram, barkeel sa njaboot. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bon tabaski. Ku ci naram gàllankoor, Yàlla na Yàlla dàq gàllankoor bi ndànk. Ku ci umu, Yàlla na Yàlla ubbil la. Koo xamee sa poos dara newu ci, Yàlla na Yàlla def ci sa poos dara ba nga siggi, ndax day événement bu danger. Sénégal dañ koo gëm, gëm goo xamante ni ku ci soluwut rëyoo day mel ne maanaam mar day taali.
Kon nag ni ngeen ko bëgge, yàlla na leen ko Yàlla defale noonu bi jaahi Cheikh Souhaïbou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.